Dellu di leen baal àq te di leen baal àq. Day ñaan suñu borom bi subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal te nangul nu suñu yiw liñ ciy jëf lépp, mu nangul nu ko canam toll, te mottali nu suñu yéene nun ñëpp nag. Kenn ku ci nekk lam yéene, yàlla na ko Yàlla may aw fan te may ko ak wér ak kàttan ak tawfeex lu mu ko mën a àggale ci gën gaa rafetale anam. Waaye nan fexe ba bokk ci ñi nga xam ne ndigali sunu borom bi subhaanahu wa taala yim jaarale ci ay jaamam, duñ dem rek ba def ko aada, nga xamante ni daanaka benn yéene doo ko ca am, dangay topp nit ñi rek ci ni ñuy waxe ak ci ni ñuy jëfee, waaye doo bàyyi xel mbir mi lan moo ko tax a jóg dëgg-dëgg ak lan moo yokku mbir mi. Ni ma ko doon waxtaane léegi ci julli rek, fii ne jaam bi suy kàbbar kàbbarub armal war a yëkkati ñaari loxoom yii ba bu ko defee nii rek, xelam balay dikk ba kàddoom di wax allahu akbar, foofu dana fi dajale lu bari ci boppam, dajale fi lu bari ci li ko wër, door a tudd aji màgg ma aji màgg màggu aji màgg jooji di suñ borom. Maa ngi koy waxtaan ak ay nit léegi ci suba, nga xam ne daanaka fi nga téye sa yaari loxo nii war a wax allahu akbar, màggug suñ borom googi nga xool ko ci sa jëmm benn par benn, ci nim la binde, nim la melale, nim la kàttanale ci ay sew-sew, waaye nga xool ko it ci li la wër. Daanaka bala ngay wàcc say loxo boo ko xoolee daanaka loolu ma ne son na cee xalam ngir dund. Li may faral di waxtaane fa aqimi salaata li zikri yi, taxaw la julli ngir fàttaliku ma. Xëy na ñun bii fañ yu mel ni man daanaka ñoo tax ñuy tabaxi jàkka ak di wut waxtu ak di tabaxi jumaa ak yu ni mel, waaye ñi ko xam dëgg moom danañ mën a xam ni ci lépp luñ nekk ak fépp fu ñu nekk màgguk aji màgg jooji di suñ borom subhaanahu wa taala danañ ko fa mën a teewul ak fépp fuñ mën a ne. Ndax ku leen kat wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, maa la gën a jege sa buumu xol. Noo mën a liyaare buumu xol googu rek, ki la ko gën a jege dalay wóor ni kooko teqali koowu leen benn yoon, foo ne rek ma nga fa ak yow. Mooy tax nag nu war a góorgóorlu baax ba bañ a bokk ci ñi nga xam ni bu événement xewee daanaka am riirandoo rek nga cay doon, waaye yéene ja nga ca war a am ak yitte ja nga ca war a am ak pas-pas ba nga ca war a am ak jeexit ja loola war a def ci yow daanaka du am benn jeexital ci yow. Nii ma ko misaale léegi ci julli, ndax bala ngaa tudd màggu aji màgg jooju ba ngay rukkoo ngir nga dajale fi li nga war a wax allahu akbar jooju xaju fi. Waaye ba fi mu ne boo settantalee loolu dëgg yi dafay xaw a lëkkaloog samihallah liman hamida, Yàlla dégg na ki koy sant. Ndax bala ngaa tudd màggam googu yi, settantal googu nga ci settantal, da nga gisaat cant gi nga gim ne maa ngi digg cant ko aji cant, ndax yow bokk nga ci way sant yi wala déet. Nga tàmbalee loola ci sa bopp, tàmbalee ko ci li la wër. Te Yàlla moom dara waru ko ci nun ñi, kenn dara waru ko ci noonu, ci coobareem rek lay dox ak noonu, waaye dara waru ko ci noonu. Moonu moom, moonu bind, moonu moom, moonu melal, moonu kàttanal, dara waru ko ci noonu. Noonu yi nag nga xamante ni tey jullit ñu bari ñu ngi julli naam, ñu ngi woor naam, ñu ngi aj Màkka naam, ñu ngi natt asaka naam, ñu ëpp ci nun sax daanaka sàkkaat nañ ko war a joxe sax ci ñim war daanaka bëreetul, ndax joxe moo ni mu saxe ci xolu nit léeg-léeg. Waaye nag ku xalam ni ma waxee rek, màggu aji màgg jooju daal ci julli, bala nga boo yëkkatee sa loxo bala nga koy wàcce, dana tax lu bari dana woyof ci yow. Mooy tax bis bii nu du dëgmalit bisub sant sunu borom la, waaye dafa am lu ko waral. May yi nag léeg-léeg nga dégg koo xam ne day mel ni mbirum Sëñ Tuubaa lépp da koy daal di bëgg a teg ci luñ bind ci téere, fekk ne sëriñ bi lim bind lu xaajaloo la, may lu war a waxtaane la, waaye may yoo gisit dafa am nit ki yoon muy jaar ngir àgg ca, ci wàllu jikko, ci aw doxalin, ci wàllu melo. Am na may yooyu it nag Yàlla da koy indi noonu tilqaa'iyan, maanaam day doon loo xam ne Yàllaa koy def noonu rek. Fii ne ku jóg sax mën na caa bokk. Mi ngi mel ni tey nga tegoon fii sa boolub añ boo xamante ni sa togg nga sa añ ba mu aw yoon mu di booli, Nga teg ko fii jaay Yàlla jaar fii dem te mu wóor ne mënoo jeexal booli bi. Xam nga bu dee séeréer la, am na tawfeexi loolu, wërsëgam nekk ca, benn coono defu ko ca, mën na caa xéwlu ba tabaarkàlla. Ndax boo xoolee tawfeexi sëriñ bi romb na foofu. Tey màggal ñëpp ci jariñu, adduna bépp ci jariñu, du jullit, du murit, du sénégalais, waaye ñëpp ci jariñu. Am na société yooyu ña nga ca bitim réew, waaye bañ tàmbalee dugale foofu ay conteneur di ko indi ngir màggal gi, kenn xamul kañ la. Kon ñoom seen chiffre d'affaires mi ngi yokk, mi ngi yokk ci màggal gi. Te loolu lépp ci sant gi sëñ Tuubaa di sant suñu borom ci la loolu amee. Waaye nun ñi nga xamante ni nag ak njabootam lañ ne ci ronam, liñ ci war a jàngate war ko cee dund dafa bari. Waaye fii ne am na ci loolu jërutut kenn di ci woo kenn naan nañ ko waajal, ndax yaakaar naa ni dafa am yooyu jaam waru koo fàtte, war na koy bàyyi xel ci lépp lu mën a doon. Am na bis yooyu kenn mënu koo fàtte, waaw, di nosewaat ak a waajaat. Doomu aadama nag moo bindoo noo xamante ni moom faaw rek ñuy fàttalante, ndax fii ne li may waxtaane waxtu na waxtaane loo waxutoon du yomb, da ngay saraawaat rek xëy na, wala léeg-léeg la nga waxoon meneen maanaam feeñuwaat la ca nga indiwaat ko rek. Sëriñ bi may yi ko sunu borom may, may biir la ak may biti. Am na koy waxtaanal barki dem, ma ne ko fii ne koo man di gis danaan nun alxuraan ak sunna la ñuy dund. Réew mépp kërug diine goo man di dem ak ñi bokkul ci kërug diine, ñoom ñëpp dañuy revendiquer alxuraan ak sunna. Waaye lan mooy alxuraan ak sunna ci seen kenn ku ci nekk ak na nga ko interprété. Waaye fii ne lenn lu génn alxuraan ak sunna amut. Alxuraan dara génn ko. Fii ne sëñ Tuubaa ay mayam lu mu rëy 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 ak luñ ci man di wax ci mayam, Yàlla mën na lu ko ëpp te tëliwu ko ci ki ko bëgg a weddi ak ki mu bëgg a yéem. Luñ ci wax rek nde moom am na lu mu waxal boppam, am na ci loolu it waxu ko ci mbooloo, ay ñenn nat la ko wax. Maa ngi gis ci benn téereb Sëriñ Mouhamadou Amine Diop Dagana, damaa xam ne Minaxul Miski la, fu mu doon waxtaanee ak mbooloo, ba mu fa jógee ca mbooloo moom sëriñ bi toogaan naag meneen mbooloo, ci même wax boobu la doon wax, waaye nim ci waxeeg ñii bokkut ak nam ci waxeeg ñee. Toogaat naag meneen mbooloo muy ñett, ñetteelu mbooloo, ñam waxeeg ñoom bokkut ak nam waxeeg ñooñu. Cheikh Mouhamadou Amine Diop Dagana di ko nettali, mu ne yàllante woon ma bokk ci xaasi xaasam yi nga xamante ni tey ñooña dana leen gën a indil mbir ma nam gën a xóoti dëgg-dëgg ca lam doon wax noona. Mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jàngale ne haddisu naas ala qadri huqulihim. Léeg-léeg nit fi ne da nga wax ci may ci nitu Yàlla mu bëgg koo weddi, moo ne Yàlla mën na lépp te tëlewul dara, te loolu mi ngi ci alxuraan. Léeg-léeg it fi ne nga gis ñoo xamante ni ni ñuy waxtaane ci mbirum sëñ bi day mel ni dañuy dàq lépp luy ak may, bëgguñu ku ko waxtaane. Ah kay, mënees na ko waxtaane ak lu may rëy rëy ak lu mu kawe kawe. Am na ñooñu it fi ne buñ la bëggee indi ci mbindum sëriñ bi, dañ lay indil mbindam moo xamante ni day mel ni mbind mi ci njëlbeen la woon. Fii ne njëlbeenu waxu sëriñ bi ak diggu waxam ak mujjug waxam benn bokku ci. Da ngay indi njëlbeenu alxuraanul karim ni mu doon waxee bokkut ak mujj gi. Fii ne tey alxuraan ni waxee ci sàngara, njëlbeen gi moo ne bàyyi nañu di ko def, def leen, waaye nag waxtu sàngam ak sàngam bu leen ko defati. Lam leen njëkk a wax sax moom njariñ a ngi ci de, waaye lor jee ëpp. Ñi nga xam ne xam nañu njariñ lor a ngi ci rek, ñoom dañoo daal di bàyyi. Ñu mënut a bàyyi muy leen fexe leen daal boobu tisbaar jotee jege bu leen ko jege, bu waxtu tisbaar daal bu mu leen fekk du ngeen xamante fu ngeen ne, mbaa waxtu suba bu mu leen fekk du ngeen xamante fu ngeen ne, wala waxtu takkusaan bu mu leen fekk du ngeen xamante fu ngeen ne, wala waxtu timis, wala waxtu gee. Ñi nga xamante ne gis nañu man daal bu ma miiree ci suba si amaana bu tisbaaree miir mi du fi rees, naa bàyyi. Ñii ne tisbaar day ak takkusaan jege na, su ma fi miiree amaana fii ak takkusaan du fi deñ, naa bàyyi. Noonu lañ def ba mu jeex tàkk. Mu mujj ba mu dikkee nag moom lam waxoon ca njëlbeen ga yëpp doo ko xaraamal ci lu dog. Waaw, nga xamante ni tey fi ne ki yar sax ñi ngay toqi di leen tarbiye sax ci diine, fii ne nit bu dikkee nga yan ko lu bari te tàmmutoon, ku tàmmutoon nafila, tàmmutoon zikr, tàmmutoon koor, mu dikk rek nga yan ko. Ku daawut julli sax laa la wax, ku daawut sax matale julli juróom, nga bëgg naan ko del nafila di ci teg, kooku xam nga ne boo yeexee mu daw la. Waaw, waxuma laa nga teg ko yenn nafila yi. Koo xamante ni bu masaa xëy benn aaya sax alxuraan sax xamut sax, yuru ko sax far, boo doon wisitu néegam sax ab kaamil sax amu ko, nga bëgg xëy ne ko del jàng ñetti xisb, kooku it boo sagul dana la daw. Koo xamante ni zikr moom bokkutoon ci mbiram, mu ñëw nga teg ko lu bari, boo yeexee mën naa daw. Comme noonu rek mbir loo gis lu ne mi ngi mel ni gone gi door a gane àdduna, Mi ngi dund waaye soxlawutum ndox, ndox moo xamante ni mooy comme ndox mi mag ñi di ñi ko féete kaw di naan. Danañ dem a dem a demit ba ndox mi lim ci ni mu koy naanee it ndànk-ndànk lay doon. Am xelam it du màgg na mu war a màggee. Fii ne tey bis bu set nga gis xale di def loo xamante ni su gënee màgg loolu dana ci jóg, su gënee màgg, su gënee màgg, su gënee màgg. Da ngay gis nit ki dem ba saxub sikkim, waaye li muy jëf bu ko rombee tuuti dana wax loo xam ne baa mu defoon loo xamante ni am na fu mu toll ci ay at, xam na ni fa ma tolloon ba def nangam wala ma wax nangam, bu doon tayee du ma ko def, du ma ko wax. Waaw, ba ci nitu Yàlla yi fii ne tey seen wax loolu da ciy feeñ. Fi mu ne tey am na foo xamante bi ñu fay toll li ñu doon wax mën naa doon boroom xam-xam comme ñëpp, nga xam ne jàng ni nit ñi jànge, mën a taalif ni nit ñi mën a taalife, téere yi njëkkoon it mu xamoon ko man koo indi. Waaye bokkut ak nag bi nga xamante ni dem na ba dugg ci xerfaan. Loolu sëñ bi wax tawxiidu takallum ak taxarruf. Bu nit ku duggee foofu lam xamoon ca tawxiid bële day wuute, lu ca xam-xamam gën a xóotit ak dégginam gën caa xóotit ba tey day wuute ci ni mu doon waxee nii. Tey sëriñ bi am na mbindam yoo xamante ni la waroon mooy kenn waru ko woon a génne moom. Waaw, ndax da ngay dem ba contrôle amatut ci lu bari, te fekk li yonent bi doon jàngale xaddisun naas ala qadri xuqulihim, loolu dafa am solo. Day àgg ci koo xamante da ngaa tëb tëb rek, mi ngi mel ni ab liir nga tëb tëb rek bu koo yan dara. Waaw, loolu pour mu dégg ko day xaw a jafe. Tey fi mu ne tey Alxuraan sax ñi koy jàng wala ngay jàng leneen doo tëb tëb liñ la ci jàngal, boo àggee ci yenn niveau yi ni nga koy mane ci tari, bu doon luñ lay boole loo na nga koy mën a boole ak na nga koy mën a doxale du bokk ak koy door a tàmbale nga xam ne ci baa lay dal. Léegi nag soo xëyee koo xamante ni yow moom musta dal baa, waxuma laa jàng dara aslëf ci xam-xam ba xam ca xeet yu nuru ci mbir yooyee dara, nga tëb tëb na bëcc ci kanamam loo xamante ni moom xamul lu bokk ca loola, kooku la ko da koy daal di mën a jaaxal. Waaw, mooy tax ni ma tàmbalee ci waxtaan wi kat xëy na maa ngi bëgg a xaabaabal, ndax léeg-léeg nga dugg fenn ba xaw a réer sax ca la nga doon wax, waaye fekk na li ma ëppal solo ci bis bii nu dëgmal muy màggal gi, buñ bokk ci ni ma ko waxee léegi daal, ñi nga xam ni daanaka dañuy dem ba événement bu dikkee coow laak ñol-ñol jaak yooyu la ñuy topp ba fàtte yuqu mbir ma, ndax am na too tege woon ci kawam bu wér, am lu mu doon bëgg ci borom bi subhaanahu wa taala. Ndax tey fi mu ne kat léeg-léeg nga gis loo xam ne nit ñi dañ koy dàq ci wàllu baatin te lu yomb la ci wàllu sayir, nga mën caa am ak dégg. Léeg-léeg nga gis koo xam ne moo ne day laaj réew mi, soo ko waxee loo bëgg mu ni jariñ nit ñi, am déet, wër di laajte, nga ne ko yow loo bëgg, nga ne fii kat bu ma fi tollee danaa mën a jariñ nit ñi ci daraja ji. Mbirum Yàlla yi noonu la mel. Fi ne léeg-léeg nga gis koo xam Yàlla dénk na ko ci alalu sayir, alali àdduna, loo xamante ni mën na ca jariñ ay millions ngi millions ngi millions ngi nit. Yàlla ni mënee loolu ci àdduna noonu nu ko raw fopp la ko mënee àllaaxira. Ki jàpp ni fi ne mbirum àllaaxira Yàlla kenn ku ci nekk rek la nga jëf, déedéet. Yàlla fi ne am na ci koog ni ma ko waxee léegi, soo tegoon fii sa boolib ceeb togg ko sa kër gi ba mu ñor, ab séeréer dox ba yegsi ci, xëylu la gontulu la, te mën na koo bokk yow añ ci ba suur këll, te dara waru ko ci lu ma Yàllaa ko defal tawfeex mu fekke kepp. Loolu mbirum Yàlla loolu da cay am. Waaw, Yàlla it fii ne am na ci lool bu ko sooboon ci boo ko doon waxee noonu tey yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, Yàlla ku ne mën naa wax ak yow. Lu tax mu tànn kenn ci nun di nit comme nun, ne ko maa la yónni ci ñoom, teggi ni nun ñëpp di wax ak kooka, ne leen lu mu leen wax maa leen ko wax, fu mu leen jaaraloo na ngeen fa jaar, te kenn la mu bëgg a jël léegi nag rëgët àdduna bépp ne leen topp leen ci gannaawam, lu mu leen sant maa leen ko sant, lu mu leen wax maa leen ko wax. Te li may waxtaane waxtu wu ne kat, kooku kat dañ koo doyloo, gëm ko, wóolu ko, te muy dëgg ci nun, moo tax ñu mën a jàpp li mu wax. Waaye kon kat ña ko topp topp ko ñu di ko jàngale ba mu agsi fii. Waaye pas-pas moom loo pas-pasoo mu rafet, waaye ka pas-pasoo wut loola moom loola munta rafet ci moom fi mu ne. Léeg-léeg nag borom pas-pas yi bari duñ bàyyi xel loola, waaye nit loo pas-pasoo rek mu rafet, bu la ci kenn nax. Waaye tey fi ne ñi dul ay jullit boo toogoon fee nga laaj leen, bu ñu gisee nun ñi ay jullit nga xam ne yonent bi lañ gëm ni moo di yonent, gëm nañ yonent yi ko jiitu yëpp it, waaye moom lañ gëm ni mooy mujj yonent, moom la Yàlla mujjee yónni, te ci ñëpp la ko yónni, te diiney lislaam mooy diiney dëgg. Nun loolu mooy sunu pas-pas, loolu mooy sunu ngëm-ngëm bu wér ci nun, te dara mënu ko dindi. Waaye ñu jàpput loola kat, buñ nee la da ngay dem fee ca Musdalifa for ay xeer, ñu ne ah foo jëm, ñu ne la seytaane ngay dàq, moom ngay sànni ji, jël ay doj ji sànni. Loolu sëñ bi mbir mu xorom la kat.
Ndigal a tax ñu di ko def. Koy sànni nga ne seytaane, foo ko yow aw doj nga jël di ko sànni ci doj kat, te naan seytaane laa koy sànni. Ngay ñukki ñukki Safa ak Marwa, boo agsi fii da ngay daw, ñu ne la ndax lan, am na ku fi doon daw. Fii ne lii ñuy wax ci suñu réew mi naan góor ak jigéen jaxasoo lii ak laa, fii ne amul Màkka. Ci kaaba gi, wër kaaba gi, duñ ñu ne jigéen ñi wër ba noppi góor ñi wër de, duñ ñu ne góor ñi wër ba noppi jigéen ñi wër, ñëppay maase jaxasoo rankaloo, amul kii ñii nañ wër ba noppi ñee wër. Loolu lépp nit ñu ko indilee rek nii lañ ko jàppee. Ñiy taral fi mu ne ci wàllu gee, fii ne wet giit nañ ko seet ba xam. Waaw, loolu mooy tax mbir mu man di doon ci mbiri suñu borom la ca ab jullit war a def daal lañ ko ca digal, na fexe di ko jëfe te bañ koo teg ci aada ak ci lii xew léegi rek. Da ngay jëf di wéy rek. Fi ne màggal gaa ngi jub, waaye ñu baree baree bari soo leen dee laaj mën nañoo màggali dem ba dikk te lañ ci dolli ko duñ la ko mën a wax. Te fekk ne kat wax dëgg Yàlla dolli nu saayir moom dina am. Loolu dama taw feexe suñu borom la. Sëñ Saliou bi ne woon na màggal gi ñaari nit buñ dendee, kii di ko màggal, kee ñàkk koo màggal, kee dana raw kii ba faaw bu dëggalee te sellal ko te Yàlla tax. Waaye nag nga bañ ko def ngir puukarewu. Léegi nag nun danañ, ndax loolu bu koy wax kat ki koy def ngir Yàlla te Yàlla rek tax moo tax ñuy wax. Waaye da nga gis koo xamante ni tey fii ne la muy def lépp du fexe ba góorgóorlu ba génne ci nit ñi, fexe ba Yàlla rek tax. Ndax jëf moom jum mën doon Yàlla rek tax mooy tax jëf jaa am njariñ. Waaye bu demewul noonu rek jëf ji dootul am njariñ. Moo tax kon li ma bëggoon a wax daal mooy màggal gii ñuy waajal, nañ xam ne sëriñ bi la suñ borom tegoon ay nattu, defal ko taw feexit mu jàll ca nattu yëpp, mu may ko lim ko may. Nun nag nam ko waxee ni lañ ko gëmee te noonu lañ ko jàppee. Lu mu ci wax ci saayir gëm nañ ko, lu mu ci wax ci baatin gëm nañ ko, lu ci suñ bët dal gëm nañ ko, lu ci suñ bët dalut it gëm nañ ko te jàpp nañ ko. May yooyee nag ya ca biiru ak ya ca nëbb yëpp Yàlla nañ ci Yàlla, Yàlla na Yàlla dajale ak moom. Waaye nag ñu xam ni dafa am loolu daf noo war, mooy góorgóorlu ci ni ma koy waxtaane waxtu wu ne, nga xamante ni sama wax tey boo ko doon jël léegi téeméeri bu doon téeméer la, 99 yi yëpp ci jikko ju rafet laa ciy wax, laay wax léegi. Te jikko jooju mooy li am solo ci nit. Fexe ba doon ay murit yu dëggal yu wér yoo xamante ni Yàlla moom bu wéree ci nun, nga xam ne suñu yitteeg suñu bëgg moom la, duñ mën a tee bañ kenn, ndax ñëpp njabootuk suñu borom lañ. Murit dëgg du bañ kenn, du noonu kenn, ñëpp da leen di def ni boppam. Koo bokkul yoon wi da nga ko def ni sa bopp, koo bokkul lislaam da nga ko def ni sa bopp, xataa ki nga bokkulu diine lislaam sax da nga ko def ni sa bopp. Doo mën a bañ kenn, doo mën a noonu kenn. Foofu nga lawaay nan fexe ba nekk ci. Ndax nii ñuy dajee ngir Yàlla, saa suñ dajee nañuy fàttalante li nu war suñu digganteeg suñu borom. Loolu dafa am solo, ndax màggal mi ngi jub, waaye mbooloo muy dem tey su fekkonte ni kenn ku ci nekk fa muy dem ca kër kilifaam, su yeggee fekk fa jikko, fekk fa aw doxalin, fekk fa aw melo, fekk fa ay dénkante ak i fàttalante yoo xamante ni dana ko jariñ, loolu mu doon ab yóbbal ci addunaam, doon ab yóbbal ci àllaaxiraam. Loolee dafa bokk ci liggéeyub sëriñ bi. Loole nañ koy fàttalante bu baax suñu diggante nun ñii. Suñu dajee nii, luñ fu ñu mën di daje, bu dara xewee bu dara xewut yëpp, nañuy fàttalante ci suñu biir li nu war suñu diggante ak suñu boroom. Waaw, ndax màggal tey fi mu ne, ndax ki mbooloo moo dem nag da ngay gis ñu def nii, def gis ñu def neneen rek. Loolu lislaam bi sax boo ci duggee noonu la, da nga ci fekk ñuy def lañ war a def, da nga ci fekk ñoo xam ne lañ war a def defuñu ko. Waaye nun daal nañ fexe ba bokk ci ñi nga xamante nii lu baax ak yiw moom danañ ca góorgóorlu, danañ ca farlu sun kem kàttan, ñu ciy ànd ak yéene ak pas-pas. Nga xamante ni suñ jógee di dem nañ ànd ak yéene, ànd ak sellal, ànd ak pas-pas. Diirub lañ fay nekk yëpp it, bu ñu Yàlla mayee tal gi ak fekk gi it, ñu nekk fa ca lañ war a nekk. Waaw, màggal nag bernde la, waaye mbooloom jullit nag fu nu daje war nañuy fàttalante, war nañuy dénkante loo xam ne dana leen jariñ. Fàttalante ak dénkante it mi ngi tàmbalee ci jàng Alxuraanul karim, ndax ku ko ci jàng te xam dara ci li muy firi, jukki boo téyee dana la digal, dana la tere, dana la woon gaa yu baax yi njëkkoon ak ni niñ doon doxee.
Yàlla dana waxanteeg yow ci li mu bëgg ak ci li mu bañ ak ni mu bëgg nga mel ne. Jàng xasida it soo koy def, tuubal Yàlla la, sant Yàlla la, ñaan Yàlla la, nga boole ci turam yu sell yi. Fexe ba it foo man di ne, bu dee màggal ak budug màggal ñoo ci yem. Nit moom am leen woy gu tal ni fu ngeen toog nit tudd nit ci waru koo tudd, soo munta jóg na nga noppi. Ak ku mën a doon, boo munta jóg rek noppil. Bu dee suñ diggante li nun ñii, nañu waxante dëgg. Bu kenn jëw sa morom, bu kenn wax ci sa gannaaw morom lenn. Waaw, lu ñu war a waxante nañ ko waxante ci yar ak teggi na ko dal, mooy dénkante dëgg ak dénkante muñ. Fi ne dénkante dëgg moo lay xamal ni dëgg moom metti na, waaye nanga ca toftal muñ. Dénkante muñ it day fekk si waatit ne faw am lu lay gaar ak lu lay dal yoo xamante ni muñ dong lees la moom lees la ca mën a defloo, ndax loola day doon coobare sunu borom ci yow. Lenn du ko saafara, am na loolu ñaan dina ko saafara, am na loolu nit mën na koo teggi, waaye am na ci loolu da ngay muñ rek ba mu soob Yàlla. Mooy tax faaw rek muñ, mooy tax sunu borom it nee na ànd naag woy muñ yi. Waaw, mooy tax nun ñëpp nañu di fàttalante, di dénkante lépp lu ñuy man di def ci daara ji. Lii dénkaane la boo xamante ni feneen fu mbooloo ne, feneen fu keneen ne, mën nañoo jëfandikoo loola. Mbooloo fuñ ànd te am yitte, luñ bëgg mën nañ koo taxawal. Waaye kenn ku ci nekk it bu mu bayliku, bul ni diw mii kat mën na nangam, daanaka dana def lépp, nga loolu da nga yeefus, ndax ku nekkat ndab ku ci sukk la nga tibb sax yaa ko moom. Ku ne la nga mën te tëliwoo ko, dama koy dénkaane di ko fàttalante waxtu wu ne, dee ko def te Yàlla rek a tax. Ñu góorgóorlu ci jikko ji rafet, góorgóorlu ci melaw rafet, góorgóorlu ci doxin rafet, muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw. Bokk na ci la ñu cay dimbali di fàttaliku ëllëg, ndax sëñ bi dund gi am na solo lool, waaye ñàkk na solo lool, mi nga aju ci nit ki ni mu koy jëfandikoo. Xam nga waxtu wu nit ñaa ngi soow réseaux sociaux, réseaux sociaux yi rek, réseaux sociaux yi, réseaux sociaux yi, moo ne lu ko ëpp solo gisuma ko man, waaye lu ko gën a ñàkk solo it gisuma ko ba tey it. Yaar yëpp nga ci mën a wax. Am na wet goo xamante ni nit ki lu mu ci bëgg a dolli koo ci diineem rek ma nga fa, boo demee fekk ko fa. Loo ci bëgg a dolli koo ci wàllu adduna it boo demee fekk ko fa. Yow kay yaay tànn ba xam yow lan nga ci def ak lan nga ci jëfandikoo, waaye lu ko ëpp njariñ man xawma ko, waaye lu ko ëpp lor it man xawma ko. Waaw, lu ci njariñ li toll wala lu ci lor ji toll rek, njariñ li toll na ne, waaye nag ki koy jëfandikoo mooy xam loolu. Nañu rafetal njot suñu diggante jaamu Yàlla bu man di doon. Li may waxtaane waxtu ne adduna dund gi gàtt na lool, ndax fi mu ne tey ñun ñi fi xaw a jëm ci mag tuuti, kenn ku ci ne la nga weesu day mel ni loo musta weesu, loo musta jaar. Waaw, day mel ni loo musta jaar, weesu nga ko te duutoo ca dellu mukk. Te it li ci sa kanam it xamoo, fii ak guddi rek xamuñu lu fi Yàlla namm ci nun ñi toog, fii ak suba it xamuñu lu Yàlla namm ci nun ñi toog. Moo tax fi nga toll am ak wér, mu dénk la dara, lépp loo ci war a def ci lu baax bul ko yeexe, dee ko def. Loo war a wax ci lu baax dee ko wax, loo war a xool ci lu baax dee ko xool, loo war a diglu ci lu baax dee ko diglu, loo war a jëf ci lu baax it dee ko jëf ci anam yëpp nag, ndax xamoo fa fan la saw fan di yem. Te nag luy wàññeeku te du yokk, war ngaa xam ni am na foo jëm. Ndax fii na tey bëccëg gii fii ba fii nu toog ci suba ba fii nu toog wàññeeku na ci sunuy fan, bu ñu fanaanee mu gën a wàññeeku, te it xamuñu lu des nag. Luy wàññeeku te xamoo li des nam toll, del njëkkanteeg sab dig, nañu njëkkante ak sunu dig, di jéggale tooñ te di ko jëlale suñ ko mënee. Jëlale nag léeg-léeg boo waxee jëlale, am na ko ma laajoon ne ma léeg-léeg sëñ bi nit di la def loo xam ni, ma ne ko ki nga xamante ni moom da ngay xam ni nit ku féttéer la, benn yow yaa ko neexul rek, wala ni la Yàlla def neexu ko, kooku da ngay màndu ci moom, bul ko tontu, bul def leen lu may, da ngay màndu ci moom rek. Lu dul nag mu àgg ak yow foo xamante ni nag dana jar leen li, waaye fekk àggut foofu nga xam nit ki moom ci wax képp la yem, man ngay noppi tey muñ soo ko manee, te Yàlla rek a tax, te nga maandu ca moom, jàpp sa njàmbur. Jamono jii daal jamonoy gàttal tànk la ak gàttal làmmiñ. Jamono bu ne nag noonu la meloon, waaye jamono bii daf cee gën. Ba tey ñi mën a jaxasool it bëriwut. Fi ne boo toogee ñu ni moom day yëg boppam, du dem ci kenn. Booy dox ñu ni moom xanaa du toog.
Xanaa daa amul lu mu def. Nit ñi ñoo mel noonu. Noo def ñuy wax lii, nga def lii ñu wax lii, nga def lii ñu wax lii. Da ngay seet yoon wa rek nga tege ca te bañ a dëpp te bañ a geesu. Yoon wa nag du lenn lu may lépp loo yëg ni lii da nga ci dollikoo sa digganteeg sa borom, ak da nga ci dollikoo ci addina ju dagan joo mën a téye sa ragal Yàlla, mën ci am yóbbalu alaaxira. La ca des nag bul gestu. Yàlla mi nga xamante ni moo am kàttan ni Yàlla nu may nu fekkee bis bu tedd bu màgg bi nu jëm, te lépp lu ciy ngëneel loo xamante ni suñu borom defal na ko ci ku baax ki, suñu borom dajale nu ci ak moom. Yaakaar naa ni kenn du ko fàttali kenn, kenn fàttewu ko. Li nu war nun ñëpp it, fi mu ne léeg-léeg nga gis koo xamante ni ci diggam ak benn jaam ci jaam Yàlla yi rek daje naa ak moom rek, mu defal ko loo xam ne danaan ko yow bu toon ak yow dara du ko jar ci man. Waaw, te koo dajal rek la nii kat, man ngeen a gisa benn yoon rek, wala nga dimbali ko wala nangam, nga ne yii diw de su du toon ak moom sama mbir dara du ci baax. Moo ne am na kook du jàppe loolu dara, waaye gaay Yàlla yi noonu lañ mel ci adduna, dañoo mel ni taw ci gàncax gi, Yàlla moo leen binde noonu. Noonu ma ko waxee léegi ci yonent bi kat, nga xamante ni Yàlla ku ne mënoon naa wax ak yow, waaye defu ko, daa tànn kenn rek ne leen déglu leen ko, lu mu leen wax maa ko ko wax. Xéewalem yi ci baatin ci saayir it noonu rek la mel. Waaw, ruu yi la ciy def Yàlla, Yàlla ci jaam rek la koy jaarale. Jaam bu ko yëg yëg ku ko dund dund ko, kum niwut ci yow it mënoo xam loolu nag. Waaw, Sëñ Tuubaa nag Yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala moo ko tànn ci biir jaam ñi, defal ko daraja ya gën a kawe ci mbaaxu Yàlla ak yërmandeem ak tawfeexam, ci tawfeexal gum ko tawfeexal ci liggéey bi mu doon liggéey, bi mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbooleem lu mu wax ci ay may nag, ni ma ko waxee léegi, du asaka ca la fa sunu borom ci ay xéewal. Waaw, may sëriñ bi du asaka ca la fa sunu borom ci ay xéewal, ndax moo nu ko jàngalit. Maa indakum yanfadu wa maa indallaahi baax. Mu ne li fi yéen day jeex, waaye li fi Yàlla, Sëñ Tuubaa ni mu ko firee mooy du wàññeeku. Lu dul wàññeeku kon Sëñ Tuubaa noo bëgg a xatale mbirum Yàlla ba li mu wax nga bëgg koo weddi mbaa nga bëgg koo diingat. Am Yàlla day wax ak yow ne la sama may yi fii laa ko yemale, wala sama jaam bi sama diggante ak yow daal yow laa ci dugal, loo wax daal ci sama may ak moom yow laa ciy déglu. Déedéet. Fii ne nun nii rek añaanante suñ ci diggante jaamu Yàlla yi, ku xellu nii rek doo añaane kenn. Ndax yow da ngaa defee ni kii moom su amee da yàq dara ci sa am-am, lu mu la ci yàqal? Li Yàlla namm ci yow kee mënu ci dara. Kenn ku ci nekk mën naa am ban giijal te doo yàqal sa morom dara, waaye dafa am loolu nag dogalub suñu borom la, coobare suñu borom la ci jaami Yàlla yi. Waaw, moo def ñii ñu am lu dul jeex, yóbbu ñi ci diggante bi, yóbbu koo xamante ni waxuma la sax am, waaye lu koy may sax du ko man. Waxuma la ak am, waaye lu koy may sax du ko man. Waaw, am na ñooñ tey jii fañ tëdd mënuñu faa jóg, ku leen ko teg suñu borom, te dañoo juddu képp mel noona. Am na ñooñ juddu nañ ba ca kanam. Li tax may wax ne nit ki waxtu wu ne del teey, del def ndànk, del toroxlu, te bul xeeb kenn, te bul woyofal kenn. Da nga dul xam lu lay gaar ci sa dund. Yaa ngi ak sëg wér nii, waaye xamoo ci lan ngay mujj. Gan wéri di moo lay dali, da nga koo xam. Lu lay man ndog wala ban pakk wala ban musiba wala ban balaa moo la mën a dal, xamoo ko di. Bis bu set nga gisoon ko yore ñaari gëtam, mbaa ko yoroon ay tànkam, mbaa ko yoroon ay loxoom, mbaa ko amoon lu bari, xëy tey yorutul dara, këram ràpp, nit ñi doon fa def nii, ñëpp woon ko gannaaw. Ndax jamono bii kat nit ñi ku am nii lañ lay def, waaye bis boo ñàkkee dana mel ni musoo am yow. Te loolu lépp it mooy tax nit ki nay woy ci boppam, nay dëggu ci boppam. Nit ñi matuñoo bàyyi xel ci lu bari de. Xoolal la Yàlla santaane nga ne ca, lam la digal loo ca mën nga di ko def, lam la tere nga daw ko. Boo la rëcc rëcc dabee nga tuubal ko, tuub gu wér, tuub gu sell te jëmmam tax. Waaw, waaye ki woy di dëgg mooy kiy bàyyi xel waxi nit ñi ak nit ñi doxeek, ku la ciy mereek, ku la ci jubloo, ku la ci wan gannaaw ak xeet yooyu. Déedéet. Nan fexe nag ba jaar ci yoon woo xamante danañ mën a àgg fii ma wax nii, ba doo mën a yëg mbaa ngay dund lenn lu may lam gërëm ci yow ak lam bëgg ci yow rek, ak yoon wala cay jaarale, la la cay xiir ak ka la cay teg. Bul am ci leneen yitte. Waaw, Yàlla na nu Yàlla gën a dimbali nag, musal nu ci mbooleem ndog yeeg xeeti ndog yeeg xeeti pakk yeeg xeeti musiba yeeg xeeti balaa yeeg xeeti tawat yëpp. Yàlla na nu ci suñu borom musal, defal nu naylul maraam te defal nu mujj gu rafet saahiran wa baatinan. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla yokku ko ak wér lool, Te yokk koo fan ak kilifay diine yëpp ak njabootu lislaam yëpp. Réew mi Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm te wàcce ndoxum jàmm, ma ànd ak tawfeex, ànd ak barke, te mu ànd ak mucc, te nawet bi ñu muurloo ko ci muurloo mu seddu guyu. Naa liñ am fi sunu kanam yépp it nu ànd jëf ci lu kawe suñu jot. Yàlla boole gim nu booleeg tawfeexam, dajale nag tawfeexam it, Yàlla na ko saxal. Yàlla buñ gis suñu bopp te Yàlla buñ gis suñuy jëf, te fu nu man di toll na ni tënku ci ndigal. Am na kook day boo doxee ba Yàlla boole la ak moom, lum la mën di digal, bu la naqaree toppal, bu la neexee toppal, lum la mën di tere, bu la naqaree baal, bu la neexee baal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf. Kon nu ñaanalante ñëpp sant. Alhamdulilah.
Bokk Sëñ Tuubaa, waaye ñun bokk nañ Sëñ Tuubaa.
Alhamdulilah. Yàlla na ci Yàlla saxal. Yàlla na ci Yàlla saxal te seytaane bañ a am ci lu wàll.
Cheikh Secrétaire rek.
Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Rabbana innana sami'na munaadiyan yunaadi lil iimaani an aaminu bi rabbikum fa aamanna. Rabbana wa aatinaa maa wa'adtanaa alaa rusulika wa laa tuxzinaa yawmal qiyaama, wa laa tuxzinaa yawmal qiyaama, wa laa tuxzinaa yawmal qiyaama. Rabbana asrif anna azaaba jahannama inna azaabahaa kaana gharaama, innahaa saa'at mustaqarran. Rabbana hab lanaa min azwaajinaa wa zurriyyatinaa qurrata a'yun waj'alnaa lil muttaqiina. Rabbana ighfir lanaa wa li ikhwaaninaa allaziina sabaquunaa bil iimaan wa laa taj'al fii quluubinaa ghillan lil laziina aamanuu rabbana innaka ra'uufun rahiim. Anta al-kariimu allazii afawta karamahu yaa xayra haadin hadayni ahlan. Kun lii bi jaahi rasuulillaahi maalikan alaa xayri salaati min kaana ضمن سام إلى شيء ساب قدم ولا تضر ما شيء سواك لم أرجو في سرنا في حرم. يا ربي كن لي وخذ لي برضا خرضي وما تمس بجاه وانتقى.